Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, like. Loolu dina si am solo te dina tax contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, ñëwaat nag ci vidéo bu amam solo, waaye ay jàngat, révélation, waaye tamit ana lan moo tax moom mii di Macky Sall mënul ñëw si réewum Sénégal, ban stratégie la premier ministre Ousmane Sonko teg, ana lan moo tax moom mii muy def ay appel vidéo nanguwul teg tànkam Sénégal. Loolu nag di leen si ñëw tey ak ay jàngat yu am solo yi nga xam ne nag dina ko amal si vidéo bi comme ni ñu koy defee saa su nekk. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Ma wax leen lu tax Macky Sall ñemewut a ñëw. Ah, bëgg ngeen koo xam. Maanaam fi mu ne nii bu ñëwoon, waaye duñ ko wax dara. Mais après élection, xam nga bu ñëwee campagne, li muy ragal mooy après élection bu Diomaye jëlee ensemble bi, moom c'est fini, moom Macky Sall dootul génn Sénégal. Risque la. Léegi nag xel mi day sikki sàkk. Waaw, su amee dara lu ko maa foofu laa yem. Maanaam daal ñi mu wut a ñëw ndax bu gaa yi jëlee ensemble moom du génn Sénégal. Voilà, lii dong la nag. Waaw, day bañ a dugg gaa yi këppatal ko quoi, ndax xamut après élection yi nu muy demee. Wala boog Macky tekkiwul dara, nit ku bon a ngi noonu kooku. Vraiment assemblée nag normalement ab décret waroon naa mën a def nag di am décret moom xanaa décret moom mënut a def nag lu ensemble war a def wala déet.
Quant à beneen bi nag mooy Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, li nga wax rek, après élection yi la xamul nan la nar a demee, parce que tamit moom xam nga maanaam nit ñi ni ñuy bàyyi di naxante quoi, sérieusement parlant. Macky Sall wax jee fi ne rek, mais Macky du teg tànkam Sénégal, c'est ça la réalité. Gis nga maanaam ñi koy wax nii ne na ay président day ñëw, ay bu ñëwee xoolal dañuy may seen bopp courage ak li ñu wax. Macky Sall même si bu dee dañ ko bàyyi woon mu daal di campagne, bu ñëwoon Sénégal gi du fi campagne. Yow Macky Sall, jigéen na la jàpp ci biir avion, lan moo tax nga rey si ju ay doom, nga pété les plombs ba andi incident bi fi xew? Waxuma la boo ñëwee Sénégal fas yéene fee jàkkaarloo ku mel ni junior bi. Oui, ni ñu bàyyi caaxaan quoi. Macky même si bu dee ñëw ne am na ay nit yoo xam ne dañ koo bëgg, mais saa waay li mu fi bëgg ci campagne du ko am. Segam jigéen rek moo dem taxaw ak moom ci biir avion ne ko carrément président la moo tax nga rey say doom, gëtan ko tuuti saa ay pété ay plomb ga commencé tëb di dal ba jabar ji di saaga ak lu kenn xamut ba mu andi lii mu andi ci jamono yeenee. Saa ay kooku bu tegoon tànkam Sénégal fii fa lañ jëm. Kon boobu loolu mooy dañ koy suturaal rek en tant que ancien président, état jox ko sécurité, mais bon saa yi li mu bëgg campagne du ko campagne. Macky dana wow de, bu yeboo mu gën a wow sax, waaye incha allahu rabi assemblée bii bañ a taxaw, majorité écrasante pour le Pastef, moom moo tax Macky Sall, moom moo tere Macky Sall bañ a ñib si ci réew mi ñu lijjanti ay kodam. Saa waay ñii dañoo ñemey caaxaan de tigi sax, mais ku la koo mënti dégg mu daa def yi toog naa la waaye président Macky Sall nangam ñii ah dina ñëw dina nii, xelam bopp dong lay dara. Xam nga nag daf cee bëri ñoo xamante ne maanaam ñoom ci seen jëmm bopp da ngay xam ne que moo voilà logique politique bañ ne la, mais saa waay ñii ci seen jëm boo xam ne Macky Sall moom ci jëm boppam il n'ose pas, pour la bonne et simple raison rek. Bu doonoon koo xamante ne maanaam dafa fas yéene woon toog Sénégal gii opposé wu ñii, keroog bañ koy ba muy génn palais këram la doon ndogoo, toog Mermoz jàpp njàmburam di doxee ay soxlaam, dem ci marché yi di jënd jënd ak dem ci grand place yi di nemmeeku gaayee di waxtaan ak nit ñi un peu partout, di toog di jàpp njàmburam et cetera. Ba heure wax jot mu daal di jóg taxaw wax, te luñ ko waxu ne ko président yaa def lii, mu daal di jóg ne ah lii de du man, joxe argument. Wala moo tax ba mu faloo ba Bassirou Diomaye Faye jëlee place am rek daa jël avion génn dëkk bi. C'est significatif.
C'est que problème bi mooy yéen ci seen wàllu bopp xam ngeen lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa. Yéen ci seen wàllu yéen di critiquer. Bon, ñun dañ leen di comprendre parce que xëy na li ngeen ñàkk nguur gi moo leen metti. Waaw, waaye xam ngeen ne bi àdduna sosoo ba tey ak ñi Yàlla yónni ñëpp, muy les prophètes législateurs, ñi Yàlla jox yonent yi Yàlla jox projet de société pour ñu indi ko ci àdduna bi war koo doxal.
Doxaluñ ko ci 6 weer. Su doon 6 weer, Yàlla du yónni kenn. Voilà, gën di mbindeef sax bi mu yoree projet de société bi war a doxal àdduna, bu war a ñëw jàjji nit ñi. Gis nga da étape ya, commencement ba daa metti lool, wax dëgg sa Yàlla metti woon na lool. Am na ay jihaat, xeex lu ne ba lislaam jóge foofu di siiw, di siiw, di dem, di dem ba wër àdduna bi yëpp. Donc affaire yi, li am solo mooy na nit ki jub, parce que boo jubee jiite ay jiite société, njeexital gi mooy réew ma day dana neexi, dana jubi. Voilà, donc Yàlla may nañu ay kilifa yu jub yoo xam ne duñu sàcc, duñu randal, te dinañ respecté àq ak yelleef, te dinañ fexe ba lépp luy alalu askan bi, kenn ku ci nekk di nga ci gis sa bopp. Moo am solo d'abord, mais loo gis étape par étape la. 6 weer, nee naa la kër gu baax sax du ci pare. Waaw, kër gu baax sax, waxuma la ak nag réew. Moo tax moo xam yéenay sonal seen bopp rek, waaw.
Waaw, li nga wax day, li nga wax ne moom kooku moom la wax, maanaam du élégance boo xamante du benn grandeur. Yow ñu jox la réew 12 ans nga doxal ak sa programme, doxal ak sa équipe, benn gouvernement ñëw gagné réew mi. Si yaa ngi comprendre, au moins au minimum sax nga may ko benn mandat. Président yi fi jóge yëpp, même buñ génnul woon réew bi, moo xam ñu génn réew wala ñu bañ a dem wala ñu dem faneen, lu mu dee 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 bi beneen politique, beneen gouvernement ñëwee, ñoom taxaw nañ toog observer, bàyyi gouvernement boobu di liggéey. Mënuñu la gagner même pas 6 mois, yow nga ne da ngay dellu si waat ci réew mi pour combattre ñi nga xam ne ñoom ñoo la gagné woon. Loolu du élégance, loolu du ko bëgg sa réew quoi vraiment. Su fekkee ne yow li nga doon woote dafa nekkoon ci yow, yow ba nga gagné, bi ñu la gagné, da nga waroon dem toog may gouvernement boobu ñu liggéey. Parce que nag képp ku ñu wóotu, bépp nguur woo xam dañ laa wóotu, faaw ñu observer li nga xam ne moo jo moo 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 moom nga jot a def ci sa nguur, te mënul ñàkk da nga war a toog yow may sa beneen gouvernement bi ñëw liggéey. Kon nag boo demee ba dégg nit ñi naan la bu fi ñëwee dañ koy jàpp ak nangam ak sangam, kon loolu yaa koy teg sa bopp, parce que da ngaa wanewul benn élégance boo xam ne nii da nga waroon mën a taxaw ne leen neutre, génne sa loxo ci politique bi, parce que am nga ay ndaw ñoo xam ne foo waroon nga leen former instant bi, ñoom nga waroon bàyyi ci réew mi, ñoom ñuy xeex jàmmaarloo ak geneen gouvernement bi fi nekk di défendre sa liggéey bi nga fi bàyyi woon. Mais yow bàyyi woo fi koo xam ne tey day tax muy défendre sa liggéey bi nga fi bàyyi woon, yow nga bëgg a jóge fa nga ne da ngay ñëw pour soobuwaat ci langue politique bi. Mais du élégance. Est-ce que rafet na ci ginnaaw ñu naan jàppaat nañ président Sénégal bii passé, ñu ngi koy teg ci yoon, ñu ngi koy yóbbu ci justice, di daw ak moom ci justice? Du rafet, loolu du élégance de la du élégance république. Kon li rafet mooy nga dem toog may sa gouvernement bi la wuutu mu liggéey, loolu mooy lu rafet.